DPG bi, déglu nga ko?
Bu baax.
Lan nga yëg wala lan nga sentir? En tout cas daal, xam naa ni ca boor ci kujje gi moom, am na ñoo xamante ni sont pas satisfaits.
Bon, ah, mag mu jàkkaarloog jant bi ne gisuma jant bi, daal di toog, wala nga toog ne gisuma jant bi, xaj na daa teenul rek. Bu waxee, xaj na dañuy wax. Xam nga, bi ñuy jóge fii, laaj ngeen ma laaj bi, ma ne li ma jàpp mooy benn pronostic nag laa def, mu mooy muy ne Sonko dem na fu mu miin. Benn muy jekku naa li muy waxee ak ñoom, beneen bi muy ci wolof comme ci tubaab, waaye surtout ci ay ak yooyu yu ko mën a illustrer. Xaj na boobu nag moom la laalut pour des raisons yoo xam ne ignoré naa ko, mais macha Allah, li ci am solo mooy wax na ak nit ñi. Jàngat biñ ci njëkk a def mooy depuis 2002 ak léegi, maanaam premier ministre, à part DPG wu Mamadou Lamine Loum, amul beneen DPG bu ko joggati, maanaam bu fekk baar bi fi ko Mamadou Lamine Loum ajoon. Nga xam ne boobu mën nañu ne 1998 jàpp jamono yooyu, waaye dem nañu ba Moustapha Niass nekk na fi premier ministre 2000 ba Mame Madior Boye après 9 mois après, wala ci li tout au long 2002 wala yu demee noonu, 2001 yu demee noonu, Mame Madior Boye. Mais kenn ku ci def DPG boo xam ne da nga jot Idriss Seck, kii Mamadou Lamine Loum. Du ñoom ñett ñooñu, mais l'arrivée Idriss Seck quand même, fa Mamadou Lamine Loum ajoon baar bi, Idriss Seck nee na ko fa tegget ba noppi ajaat ko ca kaw. Depuis 2002 ak léegi, Macky Sall jaar na fi 2004, Mamadou kii nu mu tuddati, waa ji nu mu tuddati, Hadjibou Soumaré jaar fi ginnaaw Macky Sall, Souleymane Ndéné Ndiaye jaar fi, ba Abdou Mbaye jaaraat fi ci gouvernement Macky Sall. Après Abdou Mbaye, Boun Abdoulaye, Mimi, non, Mimi Touré, waaw.
Mimi Touré.
Après Mimi Touré, Boun Abdoulaye Dionne, Boun Abdoulaye Dionne ba tey Amadou Ba. Fi ko Idriss Seck teg ba nëga ni kenn teggiwu ko fa. Il a fallu que Sonko ñëw bisub àjjuma, li àjjuma di màgg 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 màgg, bés bi di nangam. Keroog nag am na ci àjjuma jooju moom ñu ñuy fàttaliku la, teggiwaat ko fa ko Idriss Seck tegoon, ajaat ko ci kaw. Xam nga lu tax? Mooy nga wax gaaral ci li ñuy wax référence nationale bi, référentiel bi di kañ 2050. Tamit li nga wax plan décennal bi 10 ans, plan quinquennal bi nga xam ne moom moo am solo, muy vision bi, gis-gis bi sori na ba fii ak 2050, maanaam 25 ans. Nga jëlaat lu digg doomu, muy gis-gis bu digg doomu bi di 10 at. Waaye gis-gis bi nga xam ne tey mooy li jamono tello, li jàmp, maanaam tey li nga xam ne mooy tey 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 ci li ñuy nekk, muy plan quinquennal bi. Waaye jàmp gi, ni ngay saafaraa mbir yi ak fi nga koy jaar ak teg jàngoro ji, wax li koy saafara ak nan ngay def ba saafara. Pare ne léegi man daan naa dégg ngeen naan procès amut, daan naa dégg ngeen naan ngangam, mbir maa ngi nii, lu ngeen ciy sikkal. Teg ci sax daal ne quand on n'a pas grand chose à dire, il faut dire gongo. Xam nga assemblée boo xam ne ban nga koy nirooleel mooy après 2000, ñi fi nekk ay député, ay parti socialiste, ay kàngami député yi fi nekkoon, ñoom Khalifa Sall ñi ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñi ngi fi nekkoon, wala maanaam seen trempe waa parti socialiste, qualité député yi fi nekkoon après bi Wade jëlee nguur gi.
Nguur gi.
Loolu ci biir rek nga ko gisewaat dëgg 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 dëgg, mooy qualité boo xam ne tey dem nga ensemble boo xam ne Amadou Ba, Aïssata Tall Sall, ay Cheikh Oumar Am ministre, ay waa ji John, mais ay Tahirou Sarr, Tahirou Sarr, mais noonu nga mën a waxee de même que Abdou Mbow ak ñeneen ñu bëri, ay Pape.
Ay Guy Marius Sagna.
Djibril Fall. Non, Guy Marius Sagna sax dama koy wax ci camp majorité présidentielle.
Ah, d'accord, ci kujje gi daal.
Voilà, ci kujje gi.
D'accord.
Nit yoo xam ne tey mënoo ne ay xuusmaa ñàpp lañ, déedéet. Crème la fa gën ci kujje gi, ku nekk la nga gën le moom nga indi, parce que bu fekkee ne doo am lu bari, xam nga mën nga wax ne Pastef bu amee 130 députés, xaj na da nga naan doon nga séentu mbogo mbogo ne ci li ci nekkul nag, muy sax même député Pastef yi dañu aj baar bi carrément. Mais ci ñooñu boo seqeek ñoom mbir, bu fekkoon ne da ngay tâtonner, Amadou Ba xam ne bu ñëwee am na lu muy wax, am na lu mu la mën a sikkeel, day ñëw samp toog. Farba Ngom bu ko mënoon day ñëw, Cheikh Omar Anne bu ko mënoon day ñëw, ña fa teew nga défier leen.
Ci koo xam ne bi muy campagne, surtout kaaw tasi Tahirou Sarr, xam naa dinañ ci ñëw beneen ak beneen. Mais nga wax ba pare daal ne ku mën na def. Gars yi ne tekk, nga ne leen quand on n'a pas grand chose à dire, il faut dire gonga ou bien se taire. Gars yi ne patt, mooy da nga leen a défier. Léegi nag bu amee ñeneen ñoo xam ne après bu ñu ximmalikoo ba noppi naan waaw, gis naa sama waa ji Pam Ngañ sax naan waaw, seen na di wax ak waa ji naan ko sa premier ministre daa mel ni daa ñëw, dañ ne daal nekkul forme, daa ñëw daa jafandu, lim doon liir dese na ko nangam nangam ak tappale yi ñuy wax yépp. Mooy ndegam ñi ngi wax ci forme bi rek, mooy fond bi moom mujj.
Maanaam amuñu kii lu ñu wax ci fond bi.
Ah, fond bi lan nga ciy wax? Fi nga ko doon xaar lépp ñëw na, wax na ko. Pare
Mais c'est des promesses, hein, ça yoo xamante ne instant bii nag ñëpp a ngi xaar de.
Waaw, non, promesse moom xam nga bu doon loo xam ne nit ñi xam nañ ne da nga koo wax rek mënta nekk, dañuy taxaw ne la lii mënta nekk. Mais dañ lay wax ba pare wax la sa jàngoro, diagnostiqué, wax ne la nii lañ koy faje, ci nii ak nii fii la ñuy jaar, taxaw wax la réew yi nga xam ne tey développé nañ sans pour appui Banque mondiale wala nangama, wan la ne ñun ñoo soxla wut, buñ soxla woon jël. Waaye exercice bi ñu def muy transparent, mooy njëkk a wax waa réew mi li fi nekk, ragaluñ ko fi ñu jëm, ragaluñ ko fi. Beneen bi mooy ki doon wax. Mooy projet bi, mooy gardien de la révolution. Projet bi ci boppam ki ko indi, xam nga tey mënoon nga tey Sonko tey bu fal woon am premier ministre, premier ministre ba mën naa bañ a xam li nga xam ne moom la parce que fii tey vision président bu dee France tey. Premier ministre mooy définir politique bu dëkk bi, mais fii président bi la. Ba pare premier ministre moo koy toogal. Kon ñun dafa mel ne liy dëgg mooy ki nga xam ne moo porté woon projet bi, xam projet bi, xam ko, xam fi mu jëm ca ba mu ko dalee def, teg syndicat impôt et domaine, ginnaaw bi ñu teg parti politique, xam fa muy jëm, làmbatuwu ko, maanaam exercice bu miin la. Beneen bi muy Sonko jusqu'à ñu koy persécuter, maanaam di ko duural wala tegal ko conspiration wala complot, noo ko mën a tuddee. Diggante boobu li mu daan def mooy lii: débat na fi débat contradictoire. Xam nga tey am na nit ñoo xam ne débat contradictoire dañ ko mën tële tête à tête. Am na ñoo xam ne dañoo mën débat tête à tête nii, comme genre Tahirou Sarr nii, jàkkaarloog journaliste rek di wax. Mën nañ ko. Mais quand nga jàkkaarloog nit koo xam ne da ngay wax muy teggi ngay teg, loolu exercice bu Sonko mën la. Loolu moom da koo mbappat, moom la sax duggee ci làng gi ba pare delluwaat fam ne woon. Nit ñi ñoo gaaw a fàtte rek. Moo tax bi mu paree ba pare samp ndëndëm, su Pape Djibril Fall amoon lu mu ko dindee da koy dindi, wekki benn benn. Anta Babacar bu amoon lu muy dindee da koy dindi. Lenn la wax doon ko dindi muy ci côté jigéen ñi jaar fa. Ma ne ko projet Pastef ci boppam mooy Sénégal. Ñun Sénégal amuñu problème ak jigéen, on n'est pas des misogynes. Ñun suñu culture bokkut ma war laa wax ak Ajara naan ko yow mu jigéen mi, wala bu sama invité ñëwee ma naan ko yow mu góor mi. Ñun amuñ yooyu ay anti.
Mais elles sont minoritaires ah ci gouvernement Elles sont minoritaires ci gouvernement bi, elles sont minoritaires ci assemblée bi.
Waaw, parce que problème bi mooy bu fekkoon Waaw, non, assemblée elles sont minoritaires parce que ni mu demee ak yu demee noonu moo tax mooy ci bureau yi ak yooyu. Mais bu dee ci gouvernement bi, man dama jàpp ne jigéen ñi suñ xarañee taxawoon fi tey fii, lim bi taxaw tey moom wóor ma ne ministre de l'agriculture bu gën a taxaw Mabouba Diagne am na, jàpp naa ne Mabouba du ci jot.
Jigéen ñi xarañ nañ lool sax.
Non, waxuma ne xarañu leen.
Lool sax.
Ma ne weddiwu ma seenu xarañ. Man dëkk ba ma dëkk, meetingu 2020 kii, élection législative 2022 bi ma fa demee pour def meeting bi, dama ko bëggoon a def à ma façon. Dama jënd ay pack, sama rakk dafa am bac, dagg bac bi ku jigéen ma big ba mu yàgg ne man nitu ñëpp laa, waa dëkk bi yëpp mu bokk, waruma teral sama rakk rek, ne ko xoolal ma ñan ñoo am bac ci dëkk bi. Mu limal ma ña fa am bac ñëpp. Ajara, suñu dëkk boobu at moomu góor amu fa bac.
Voilà.
Jigéen doo nga fa am bac. Kon man parité gëwuma ko. Man parité dafa bokk ci li ma d'accordut ak Ablaye Wade, te pourtant Wade bari na loo lu mu def gong. Man parité bokk na ci li ma d'accordut. Xam nga lu tax? Bu jigéen ñi manee nañ dem jël. Xam nga Mimi Touré li muy man taxawul di xaar pour ñu jox ko ko wala pour parité man ko koo jox wala nangam naam, day dem jëli ko.
Mais Anta, elle était dans sa logique, dans sa logique, je veux dire. Par exemple, c'est comme si
d'accord naa, mais damaa d'accordul ci poste bi faaw raison sangam wala département sangam gis ci seen bopp wala ethnie sangam nangam nangam. Man d'accorduma ci loolu. Sénégal benn bopp la.
Bu jigéen ñi xarañee ba ñu gis ko tey ngay soxla dara, daal di def nangam ci agriculture, nit ñi daal di ñëw, CV yi ñëw, nga xam ne jigéen ko man. Gis nga bu 24, 25 ministres yi, bu doon 24 yëpp yi xarañ yëpp jigéen nañ ko jox, góor ñu toogi. Man loolu mooy li ma gëm.
Ci jigéen ñi ba tey.
Léegi ci jigéen ñi moom laa lay wax. Man moo tax kon man foofu man ak Sonko ñoo fa bokkoon. Xam nga man tey, xam nga keroog nekk naa ak débat fii, nit naan la waaw kii jigéen, ma ne ko non, man dama ko fonk, moo tax jéemumaa jàpp ne jigéen la ba li ma ko war a wax wala li ma bëgg a wax du ma ko wax. Man ni may xoolee jigéen mooy man ak moom ñoo yem. Xam nga lan laay dimbalee jigéen? Mu diis ma yanul la. Maanaam ma fekk la nga diis nga jaral la ngay war a jàll war a toog, ma jóg bala nga toog. Waaye kantaa li ñuy def man di ko tag non pour man di ko jéem a bàyyi parce que jigéen la sax yaa ko xeeb. Fii jigéen daf fi falu buur. Fii jigéen daf fi régler problème yu dul jeex. Ñun kay xanaa sax bu bi diine yi duggee fii sax ngay wax ne la ñu te ji diine nag maanaam projet de société la. La mu la digal loolu ngay def, fam la ca yem loo Yàllaa xam loolu. Waaye lam ñu fekkee woon ñun daf ñu fekk ñun ak jigéen amuñ boobu problème. Bu waree nekk buur day nekk buur.
Ci cadre jigéen boobu sax ak ci élection ci Assemblée nationale bi, gis nañ tamit benn jigéen boo xamante ni xam nañ ko ak mën-mënam, muy Aïssata Tall Sall. Taxaw na expliquer ci li nga xamante ni moom moo di amnistie bi. C'est comme si mi ngi artu waa Pastef.
Non, dinaa ci ñëw. Léegi damaa bëgg a ñëw, dinaa xool après léegi ñu dugg ci fenn fu ci nekk. Mais maa ngi woon ci fond bi, muy li nga xam ne moom la Sonko def ba pare. Taxaw daal di gaaral gaa yi ne ku mën na def. Kon ku mënoon wala Macky Sall gis ne fii baaxut, parce que Abdou Mbow gis nga ko jóg na ay yoonu yoon. Tamit moom it nag mu taxaw taxawaayu député nag. Abdou Mbow, man damaa bokkoon ci ñi doon ñaan mu bokkaat pour deux raisons. Muy jàpp naa ne maanaam am na lu mu fa indi, mais am na lu muy représenté. Danañu fàttale ñun waa Sénégal.
Et en plus Def na ay législature yu bari.
Non, dama ne Waaw, ah. daf ñuy fàttali Législature, 12e législature, 13e, 14e.
Xam na xam na assemblée.
Daf ñu koy fàttali lan moo fa amoon. Kon dana tax ñu gën a fonk ñun li ñu am nii, assemblée bii ñu am en tout cas dana tax ñu gën ko fonk pour wane ne ñun ci suñ bopp exercice bii ñuy jëm dafa am lu fi amoon. Ki may woo na ma bàyyi ci kanam naa ko woo. Dafa am lu fi amoon, dafa am fu ñu jëm, plus jamais ça. Loolu mooy li nga xam ne moo am. Kon Abdou Mbow taxaw na fa taxawaayu député ak ñu baree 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 bare. Mais li ci am solo mooy taxaw bi ñuy wax ba ñeen di ko sikkal. Gis nga ko sonn soxna si dafa am jafandu, nit ki di jafandu nara wala pour def nii wala pour mën a expliquer di illustrer ay loxoom, soit mu bàyyi nii. Gis nga ki sonn dëgg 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 na muy téye sax da ciy mujj sonn, te mënoo def exercice 2 heures de temps pare dolliwaat ci yeneen, te yow ngoon nga sax nga gën a wanewaat nangam, kon sonnoo. Léegi nag ki nga xam ne tey daf laa bëgg a neex neexu la, comme ni ko Youssou Ndour waxe, nit ki la xaw ma lan te defoo ko lu mu mën a wax naan xaw ma lan bàyyi koog nangam, saytaane du xarit. Maanaam nit ki lay wut jéem-jéem jotu la, day xool fa nga gën a jege mu jaar fa. Nit ki nag boo doon sëmb sax danaan yaa ngi may fëndal. Loolu moo fi nekk. Mais ku xool liy dëgg mooy gongo rek moo ci mën.